Awa Baba Thiam, man dama koo ñee. Ndax mën naa ne moom li mu mën. Man Mame Wallo mënuma ko. Ndax nag wax dëgg Yàlla, chaque jour dañuy wax ci moom, duñ li ñuy wax ci moom lu rafet bariwut.
Waaw, wax ji ñaaw la ñuy wax ci moom, waaw.
Man wax dëgg suñ borom Yàlla dama koo ñee. Ndax man benn fët laa am. Danga may wax lu rëy loo xamante ni laalewuma ko, defewuma ko. Damay jénn tontu la. Te tontu day yàq image. Bu dëgg dee dëgg rek. Tontu day yàq image. Xam nga lan mooy faj? Nit wax la lu rëy, ñu lay xaar nga tontu lu rëy, nga ne pat nekk ci sa liggéey.
Silence almara, dëgg la.
Silence. Silence, jigéen bu la ko ëppale, kooku la ëpp personnalité.
Dëgg la.
Jigéen bu la ko ëppale, wax dëgg Yàlla, ah, kooku nag gaynde lay doon. Man nag gaynde laa ba ñëpp xam ne gaynde laa, waaye dama mënta muñ. Loolu dongoy sama defo.
Dëgg la.
Matu jaago mais jiitu ji. Te jaboot gu nekk Yàlla na yéex di nga ko fekki.
Ko fekk, incha Allah.
Bu doon Awa Baba Thiam gis na ci moom dara, doomam lu mu ko bëgg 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 doomam dinaan ko foofu doo fa dugg.
Dëgg la.
Ndax nag sa doom mën naa sañ naa bëgg ba xolam ba nga xam ne bëgg na. Nga wañaar xolam, wañaar loxoom. Ne ko toogo yemal fii. Kër gee laa bëgg nga yem fa.
Dëgg la.
Kon fee lu ñaaw bu fa amoon, doom dafa dugg ju duggaat ci googu kër.
Wallaahi.
Kon nit ñi war a xool ji xool lu ñaaw. nan leen bàyyeeg seen axe.
Wax na ko sax Wax na ko ne bu fekkoon ñaaw na, du jël doomam di ko may ki nga xam ne moom mooy Ahmed Seck.
Dëgg la.
Waaw.
Bu sa jaaga tamit, tubaarikàlla, bu doon ndax gis na dara lu ñaaw foofu, du nangu doomam di dugg foofu.
Tout à fait.
Wally Seck ñàkkut fayda.
Vraiment, dégg naa dëgg.
Ah, waaw.